Am benn paa bu police Grand Dakar jàppoon démb, ñu gis ko ci site bi, doomam lañ jàppoon. Dañ ko jàppee pour affaire masque. Masque bi, c'est normal ñun ñëpp ñu def ko, ndaxte daf ñuy protéger la ñu wax. Médecins yi ñoo ko wax. Président appliqué ko même ba muy dindi couvre-feu beeg yëpp, masque bi nee na nañ ko gars yi respecté. Gars yi bañ ko jàppee nag, mu ñëw foofu, xaw ma ñu lu mu seq ak policiers yi wala lu mu jotee ak ñoom, mais lu ñu concerné mooy Ñaari Tali ak Grand Dakar. Ndaxte paa bi dafa bind ci site bi ne dafay waa Grand Dakar, jeunes yeeg yëpp dañuy taxaw pour jàkkaarloo policiers yi pour xeex ak ñoom, te ñun taluñu loolu. Ñun tal nañ liggéey wàcc. Waa Grand Dakar ak Ñaari Tali ñëpp benn lañ. Policiers yi ñoo ñuy aar bu ñuy tëdd dañuy dox, bu ñuy nelaw dañuy dox, di ñuy sàmmal suñu kaaraange foofu Grand Dakar. Gisa doxatoo ba gis fa agression, gisatoo fa dara. Kon nag paa bi bu mu ñu indil fitna. Fitna bi mooy kuy yëkkati fitna pour wëkkati waa Grand Dakar, loolu duñ ko nangu te loolu du am, loolu amul fenn. Ke paa bi mënul génnee benn nit, ay doom la mën a génnee xëy na, mais mënul génnee benn nit. Dafa am ñi nga xam ne ku laal seen doom laal leen, te am na ñi nga xamante ne menacé bi léegi moo gën a yomb pour jàkkaarloo wax leneen wala ngay def leen. Waaw, menacé yooyu nag lañ nanguwul biir Grand Dakar. Grand Dakar ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, kër yëpp la ñuy añ di reer di ndékki.
Lan ngeen di wax jeunes yi?
Jeunes yi, bu kenn génn, bu leen kenn déglu, policiers yi ñoo yor suñu kaaraange. Lu dal waa Médina bëgguma ñu mu dal ñu, muy paa di ndaw di xale, ñëpp jeunes yëpp, bu kenn génn pour viol, ndax sa doom pour affaire masque, sa doom pour affaire masque moo tax nga gis sa bopp. Bu doon keneen la doo génn. Duñu seetaan loolu tey, duñu ko seetaan ëllëg. Loolu paa bi wax amul concerné wu na dem wax ak policiers yi, amuñoo ñoom benn problème. Policiers yi vraiment ñooy yor suñu kaaraange Grand Dakar. Bu ma fi jógee léegi am na fu ma mën a jaar ba su ma waxee ñoom ñëpp a may dégg. Sama liggéey la man. Tey ñu may seetaan dinañ xam lan laay liggéey man. Dinaa ko dugal te gars yi dinañ xam lan la, te ñoom ñëpp dinañ si jot. Jàmm ak salaam moo fay am. Policiers yi ñu baax lañ, amuñu foofu benn problème. Ku deful amuñu ak yow affaire, ku def nag yoon dal sa kaw. Maa ngi nii defuma dara, fu ma neex ma dugg, mais am na nga xamante ne sañ ñoo taxaw buntu police ba. Yéen waa Grand Dakar, gis ngeen tey sax Ñaari Tali am na ñaari cas, ñaari cas. Kon nag tey jii lii war na leen a yee. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen di sol seeni masque, de leen sol seeni masque, voilà, de leen sol masque bi. Masque bi dafa am njariñ. Suñu toogee ba nga xamante ne président nee nañ nañ ko sol, suñu sëriñ si baax si sax nee nañ nañ ko sol, dañ ko continuer di koy sol, moo gën. Nañ bàyyi caaxaan, bàyyi violent, xajuñu si loolu. Tal nañ lekk ak naan, loolu la ñu war a rayante, mais pas que génn di xeex ay policiers.
Li may wax ndaw Grand Dakar Ñaari Tali, te ndaw yëpp nag laay boole di waxal, moo ñu respecté masque yi, parce que lu ne ak lu tax lii doog a am sa réew, bu la ne lii am na tere la ko, da nga koy def. Ñaanuñu Yàlla nag mu wéy, dañ ñaan Yàlla lii jóge fi, mais affaire fitna moom Yàlla nañ si Yàlla musal. Muy Medina beeg Ñaari Tali beeg Grand Dakar, ñun ñëpp ay doomu ndey lañu. Sénégal du dëkku fitna, Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna. Police liggéeyam lay def. Lii ay magum jëmm lañ, dal la tere masque, dal la tere na la bul def lii, bu ko def. Police am na lu fay yóbbu nit ku ne xam nga ko, boo ko moytoo doo fa dem, doo jotee ak ñoom. Moom doomam am problème mu jotee police naan ay nii ak nii, yooyu amul. Si ASC bi lañ ne dañuy toog di waxtaan. Koñ boo taxaw bañ na ko ba koñ yi ñoo jàkkaarloo, da ngay taxaw ak kii di waxtaan ak kële, ñun ñëpp a xamante. Mais dafa am yoo xam ne jekkul, rafetul. Yow sa liggéey ngay def, man sama liggéey laay def, police liggéeyam lay def. Du ma ànd ak yow nga sol masque, soloo masque, dañ may jàpp. Buñ ma jàppee boo ëllëgee man ma yee sax bopp. Nit da ngay jàmm sa xel, lii baaxul bu ko def.
Kon daal ndaw ñi nañ bàyyi dajaloo bi, waaye tamit di sol ay masque.
Très bien, santaane li leen wax.
Sa kàddu la, waxal ñu déglu la.
Yaa ngi dégg li may wax daal, ndaw yi mooy ñu jéem a gën a góorgóorlu, xool tere yi di ko wéyee.